Kenn problème mu boppam lay régler, ndax moo gën a sonn ñëpp. 700 euros lay am salaire par weer bu dee, ci lay fay courant, fay ci dox, fay ci kër, du ko dese sax 50 euros. Man nag tudduma turu benn meeru natt, parce que meeru natt yi bëri nañ Sénégal, te xale bi ci ñaari natt la bokk. Meer bu lax bi ci ñaari natt la bokk. Rox sax lay wax, duma wax sax meer bu lax bi, parce que nit ñi duñu xam kan la ñuy wax. Rox Sida mi dëkk ba ca Allemagne, 2 millions yi ngeen gis ñu jox ko ci internet bi, daf ko fayee natt. Dafa am ku mu yoreel natt Sénégal, 3 weer amul lu mu nattee. Kooku la ko, loolu moo tax ñu jox ko 2 millions yi. Mais Ronaldinho daf koo jaay yëfu bandi, elee mu dimbalee ko ci suuf, ci kaw la ko dimbalee, parce que xam na lan moo tax mu jaarale affaire bi ci kaw, ne 2 millions yi joxal leen ma ko diw. Vidéo boobu ngeen di gis du neen, parce que xam nañ ne ki ñu koy jox duulkat la, te suba dara mën naa am mu génn toog naa leen dangeen maa fay wala lii ak lii. Pour wax leen ne 2 millions yi 300 000 francs la lekk, 1 million 700 yi natt la lañ ko fayal. Maman, boo neel sa yaay merci, parce que liggéeyu ndey day feeñ ci milieu. Ñii dil biñ la bëggoon, biñ la bëgg dëgg sërëxal nii, bul ci dugg. Maman, bul génn sa kër. Maman, bul dem. Maman, ñun dañ la bëgg. Maman, ñun dañ la xeexal. Donc bul nangu yenn yi. Ñii ay seytaane lañ, ay caga lañ, dara safu leen, amul lu leen saf ci àdduna. Li ñuy def yépp ñoo ko tey. Dañoo bëgg nit ñi ëlbatiku dem yërëm ji Maam Ndiaye sax boo xawma luñ koy yërëmee. Wax dëgg fa neex Yàlla, nee na mi ngi sant Yàlla, milliardaire la. Donc lu ko nit ñi di yërëmee, lan la ko nit ñi di yërëmee? Maman vulgaire lu bari yëgu ko, moom dafa yaakaaroon ne que rek affaire bi dañ ciy joxe octobre rose, kii dëggu fii wala fii génn. 2 millions di pour octobre rose de. Maman yëgul, borom chirurgie bi yëgul, yëgu ci dara. Boo leen gisee ñu bari dañoo frustré wu dellu ginnaaw, parce que 2 millions yi dañoo yaakaaroon ne que bu ñëwee dinañ leen ci sédd sax as tuut, te xamuñu ne 2 millions yi dañ koo tëdd ci suuf ba pare. 2 millions yi eggul sax ci Rokhaya, eggul ci Rox Sida ma nekk ca Allemagne, yeggul ci moom, parce que dafa amoon problème mu natt. Rox dafa bokk ñaari natt Sénégal, am ku mu yoreel 1 million 700. Ronaldinho loolu la ko fayal. Seen lii ngeen di def, gis nga, boo leen bëgg toroxal koo xamante ne moo leen ëpp bopp, wala yaayam moo gën a liggéey seen yaay. Jox nañ leen nag pour ñu yàq Jojo Glow Skin. Am na ku ñu fay pour mu yàq tamit Jojo Glow Skin, pour ñu ne Jojo dafa foo, Jojo moo bëgg ko bëgg dóor Jojo ci kaw maman vulgaire, bëgg dóor maman vulgaire ci kaw ñeneen ñi, ne Jojo ak maman dañoo foo. Loolu lañ bëgg doxal instant bii nii.
Aw sa jongo ma lan la?
Non merci. Am na ku ñu fay instant bii ci internet pour mu ne Jojo ak maman vulgaire dañoo foo, ñoom ñaar ñooy def planifié ànd xeex Mame Ndiaye Savon, te du dëgg. Jojo talul maam, maman vulgaire talul maam, li mu nekkee yëpp moo ko yóbbee boppam. Alhamdulilah, ñëwal.
Mais nag Awoush, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Xam nga keroog yéegoon naa fi wax ko ci waxu jooju, ma wax ba waxee dënn xale yi dagg ma dugal. Gis naa kii bi dagg bi dafa viral, maa ngi ci gis ay 300 personnes, 300 000 personnes ñoo ko vu. Mais Awoush, joojo dafa neexut a support. Xam nga lu tax? Ñun dañu doon bëgg trop, mooy li ma doon wax keroog. Gis nga nit mënoo ne yéen ñaar ay xarit ngeen ba lu wokk xaritam yow danga ko ci bëgg a jiitu. Faraluma maam, yéen xam ngeen man samay rab jubluwul maam, mais dañuy waxtaan te dëgg rek, Yàlla dëgg rek la bëgg, dañuy waxtaan te Yàlla rek tax. Su fekkee yow nit ki ay concurrent ngeen, yéen a bokk li ngeen di liggéey, ku sañoon tey yaay jiitu sa morom, mais Yàlla dafa def peut-être kenn moo jiitu keneen ki topp, wala boog ñoom ñaar ñoo tolloo, waaye kenn bëggut a raw sa morom. Le commentaire est libre, mais yéen ñaar xaritoo amu fi. Wax dëgg Yàlla, ay xaritam lu ci sa yoon, dañ waxante dëgg rek, ay xaritam lu ci sa yoon. Bu ñu amoon problème yu gën a rëy ci àdduna, booy demee ba leen dimbali, dangay jaar ci bopp bi. Man loolu laa gëm.
Ah, man damay wax sama aqulaay taalaa yi, xam ngeen man joojo rek laay topp, moom laa bëgg, mais damay wax sama aqulaay taalaa. Dama ne ay xaritu maam yoonu joojo new ci. Su amee tey ba am lu mu ci def, day dem ca bopp ba, c'est-à-dire maam mooy cerveau bi, mu jaaree foofu pour bëgg cee rafet, bu dee da cee bëgg rafet. Mais bu dee kii dafa am sew-sew ak nawleem bii, ñoom ñaar ba ñuy xamante yéen àndoo leen, yow nga dem di jënd ci moom ay affaire, sénégalais bi nu mu koy gisee? Sénégalais bi danaan am nga loo joué, sénégalais bi danaan yow yaay jaxase, sénégalais bi danaan yow yaa faux, sénégalais bi danaan yow yaay def ay affaire ci suuf. Sénégalais ñëpp xam nañ seen xel dafa ñaw, te waxee Sénégal a gën a metti nag. Xam nga moom mën na jëfee ne jëf rek naturellement, parce que boobu ba tey mi ngi jënd ay bagages ci TikTok bi, mën na ne daf koy dimbali parce que dafa nekk ci ay jafe-jafe. Mais dafa am ñoo xam ne duñ ko gisee noonu, dañuy naan ndaw si dafay defante kii ba tey, mais defante secret la koy def ci, day màtt di ëf, di olof di wax day màtt di ëf. Ku nekk ak ni ngay gisee. Man de li ma doon gënal mooy li ma waxoon keroog rek, nit ki du sa xarit, du ngeen ay xarit, kon xaritam du sa xarit. Man loolu laa gëm. Gis nga ànd dañ koy ànd mu rafet mu entier, bu ñuy ànd dañu ànd te Yàlla rek tax. Doo sama xarit, sa xarit du sama xarit. Mën nañu nekk nag di jàmm sante. Sénégal hypocrisie moo ko yàq, amul problème. Mën nañ nekk di jàmm sante, mais dafa am loo xamante ne day susciter ay day indi ay xel ñaar, jiixi jaaxa ci bopp nit ñi. Te nit ñee gën a doy waar ci lu Yàlla sàkk. Mën nañ la tagg tagg tagg, fekk la ñuy xalaat sax yow mënoo ko xam. Moom mën na def dara, jublu ko dara, mën na ko def naturellement, dara taxul, mais yow xamoo keneen ak keneen la mu cay xalaat lan la. Te nag waxkat bi bu waxee du waxee nii de, moom saay bu waxee am na lu ko waxloo, saay bu waxee am na lu ko waxloo.
Doguma la de, Yàlla bu la dee dog.
Mais ma daaneel foofu. Gis nga maman, ñun ñëpp mun nañ ko jàppale, mais dafa am ñoo xamante ne elles sont très mal placées pour le faire.
Jojo Glow Skin am na droit jëndee si ku ko neex, moomum xaalisam ba muy liggéey xaalisam. Xamul mama Mame Ndiaye Savon, xamul mama vulgaire, xamul keneen ak keneen ak keneen. Moom xaalisam, am na droit gis nit yërëm ko. Te Jojo loo leen ci xamul, li nekk ci maison Jojo Glow Skin bi yëpp, muy télé yeeg, vaisselle yeeg, baignoire yeeg, chaise anglaise yeeg, lépp ci ñi jaaykatu TikTok bi la ko jëndee. Am na ñoo jaaykat yoo xamante ne sax dañoo bëgg, dañoo bind Jojo Glow Skin ne ko dañoo bëgg ñëw liggéey ak yow, lii la ñuy jaay ak lee la ñuy jaay. Jojo ne leen ñëw leen. Pourquoi pas mama di jaaykat ci TikTok bi? Ndax Mame Ndiaye Savon moo tax Jojo du jënd? Mame Ndiaye mooy kan? Ele kii fan la toj? Kuy yaayam ak kuy papaam ba Jojo Glow Skin di war a modéré fan lay jëndee ak fu mu dul jëndee? Yéen a tax maam saxi laaf di wax lu ko neex ci internet bi, parce que dafa yaakaar ni que nit ñi dañ koo ragal, te kenn ragalu ko. Ñu ko ëppale fuuf ñoo fi nekk. Jojo Glow Skin, elle a le droit dem jël xaalisam, jël ay millions wam, jënd ci ku ko saf. Mais pourquoi ngeen bëgg a privé Jojo, defaral ko benn barrière, ne ko vu que maman vulgaire xaritu, xaar ma daaneel, xaar ma daaneel, vu que maman vulgaire xaritu Mame Ndiaye Savon la, wala vu que borom chirurgie bi xaritu Mame Ndiaye Savon la, borom chirurgie bi moo yëkkati téléphone am woo jëkkëru Jojo Glow Skin ne ko dama bëgg nga jëlal ma avocat. Jojo bu doon seytaane la, du xaar ku ko woo. Bu déggee ne dañoo tëj borom chirurgie bi, day jug yagar yagar yi yore ay avocat wam dem jàppale borom chirurgie bi. Mais borom chirurgie bee woo jëkkër ji ne ko man de dañ maa garde à vue, ndax dafa woo ya Mame Ndiaye Savon, jëlu ko, faalew ko. Fii dëgg bi dañ koy wax leen ko, bu leen ko ragal. Borom chirurgie bee woo Jojo Glow Skin, woo jëkkëram ne ko dañ maa garde à vue, utal ma avocat. Kooku da koy naan utaluma la, te nee na mook jëkkëru Jojo Glow Skin ñoo bokk maam, kee bu naawee day naaw. Mais am na droit jëlal ko avocat, dem yónnee ko ko en tant que jullit ak jullit. Mais Mame Ndiaye Savon ele kii ba xaritam bu nekkee ci jafe-jafe dimbaliwu ko, Jojo amul droit jël xaalisam dimbali ko. Lépp dañoo ko bëgg jël këppaat ko ci kaw maman vulgaire, jël Jojo bonal ko. Jojo kenn ko bonal parce que bonul.
Non, Awoush, yaa ngi jaxase affaire yi de. Xam nga lan moo tax affaire bi graw? Mais yow ba nga defee ba pare génn di justifié wu, lan ngay justifié wu?
Est-ce que seetlu woo leen boobu ba tey mi ngi justifié wu live bu mu taal day justifié wu lan lay justifié wu alors?
Mais moom moom page TikTok am moo moom boppam. Xaaral. Xaaral, moom moom page TikTok am. Jojo moo moom compte am. Jojo ba muy créer page TikTok am, ñëwul wax TikTok bi ne ko dimbali leen ma ngir Yàlla, ngeen ñëw ngeen aboneel ma. Jojo moom moo faytal boppam ba am 2 millions d'abonnés, 2 millions 100 mille abonnés. Bu ko neexee justifier autant de temps qu'elle veut, ça n'engage qu'elle. Am na droit justifier wu fu ko neex. Ci justification yooyu nag la ñu bëgg sukkandiku jël ki nga xamante ne mooy Adamo pour mu dal ci kaw Jojo. Loolu duñ ko seetaan. Jojo, elle est une femme battante, am na droit jàppale ku ko neex, am na droit gis ne Maman Vulgaire dafa nekk ci ay jafe-jafe, dafa soxla ku ko jàppale. Mais kon da ngeen bëgg a wax ni que ñeneen ñi nekk ci TikTok bi xamante wuñu ak Mame Ndiaye. Ku la ne Jojo ci ki mu jëndee chaise anglaise, kooku nekkul ci team Mame Ndiaye Savon. Mais Jojo ci Maison Rose bi, ci kaw ba ci suuf, ameublement yépp ci ñi nekk ci internet bi fa la ko jëndee. Mais bàyyi leen di utal nit barrière. Jojo dafa liggéey ba fii, mais bu leen ko tiital, bu leen def retournement de situation, parce que instant bi bëgg nañ def retournement de situation, bëgg nañ baaxal Mame Ndiaye Savon. Fii kenn bonalu ko, moo bonal boppam. Kenn yàqul jikkoom, moo yàq jikkoom, ndax moo nekk di xawi sutura ay xaritam, def lu baax ba pare fayee nit ki lu bon. Jojo Gloskin ñaata nit la dimbali ci internet bi? Jojo lu mu sekk ak yaa awa rasul, Mame Ndiaye Savon daf ko sekk ak Maman Vulgaire. Est-ce que da ngeen mës a dégg Jojo génn ci internet ci foo sax wala kaf ne yaa awa dama ko defaral lii wala dama ko defaral lii? Au contraire, yaa awa moo gore bay bëgg a dee, toog ci live am ne kii kat sama xarit la, defaral na ma lii, defaral na ma lii te defaral na ma lële. Mame Ndiaye ele kii ba mënul tee làmminam, bàyyi ku mu defaral fukki dërëm weer la. Li mu am Yàlla daf ko ko dénk, dafa am ay wërsëg yoo xamante ne Yàlla daf ko jaarale ci loxoom. Il faut qu'on arrête. Fii kenn du fi def retournement de situation di bonal Jojo wala ngay bonal mama.
Aw commentaire yi boo ko toppee, dama lay wax, commentaire yi boo ko toppee dañ lay sadik loo, parce que ñii dañ lay ruux. Merci Awoush, wax nga dëgg. Maa leen di gis depuis sànq ngeen naan ma wàccal, wàccu ma. Il faut ngeen di accepter démocratie, maanaam ku nekk di wax li nga xalaat. Vous allez souffrir de, parce que temps wu live bi yëpp maa ngi fii toog, wàccu ma. Di ngeen bëgg a dégg li ngeen déggul, ay bal ngeen bëgg a dégg, te tey du ngeen déggee ay bal ci man. Ku nekk am nga droit nga wax li nga xalaat.
Alhamdulilah.
Bàyyi leen nit ñi ñu libre ak li ñu xalaat quand même.
Ma dagg la. Ma dagg la tuuti. Ah, c'est que looloo tax ma yéeg sax. Xam nga Awus sama gaayen la, mais Awus commentaire yi fi ñu lay yóbbu ak gars yi lay seetaan fi ñu lay yóbbu nii, non du baax de.
Non caraxu xolal, dama lay bàyyi nga wax, doguma la, dama lay bàyyi léegi nga wax, mais dama lay wax benn affaire.
May ma rek waa may ma wax, may ma wax, bàyyi ma wax, bàyyi ma wax, bàyyi ma wax, bàyyi ma wax.
Gis nga man, non, dama lay bàyyi nga wax, dama lay bàyyi nga wax. Man li ma gën a ñàkk lijjanti sama àdduna, xam nga mooy lan? Opinion wu nit. Sinon kon man du ma politique, parce que man bi muy politique lu ne wax nañ ma ko ci àdduna, mais lijjantiwuma commentaire u jàmbur.
Waaw waaw léegi bàyyi ma.
Man sama xol laay demee, li ma sama xol may, man loolu laay wax.
Waaw d'accord, bàyyi ma wax, bàyyi ma wax. Waaw, bàyyi ma wax rek, bàyyi ma wax.
Ñëwal.
Yow sama gaayen nga, xam nga, te man xam naa ñii seen gem bi fi ma lay mujj. Te barke Serigne Touba Mbacke fi muy mujj. Yaa ngi xeexal maam, yaa ngi xeexal Maman Vulgaire de, d'accord, parce que am na luñ ko teg, metti na la nga taaloo ko live depuis boobu léegi, yaa ngi ci ginnaaw di ko xeexal. Mais dama ne la man ñu ko dama ànd ak Maam Ndiaye wala dama contre, mais dama leen ne la li mu ciy ragal mooy mu teg la gàcce te fa lay jëm. Barke Serigne Touba Mbacke, Awus balaa moo mat 3 mois Maman Vulgaire na la teg gàcce ci internet bi, da nga génnaat fii di laayfal Maman Vulgaire. Moo tax man la lii bu ci sori, bu ci sori, bu ci demee xadar, bu ci ñaaw wax boo xam ne ëllëg ndaw si dalay teg gàcc. Mooy femme bi day dem juboo ci A ou B, parce que dafa maanaam dafa am ay vautours yu ko wër, duñ ko bàyyi mu beru. Il faut ñu jëlaat ko ni ko coppet dem yóbbuwaat ko ci Maam Ndiaye, moom mu neex ko ak mu naqari ko dañ ko yóbbu. Il faut yow nga teel a comprendre loolu seen jeu ñoom ka ndaw si gars yi ñoo koy jëlaat ndànk dem yóbbulaat ko ci Maam Ndiaye, mu continué waat di dunguru. Force lay doon. Boo seetaanee live aji maas bi tey nga xam ne nii ñoom programme nañ niñ programme pare tëgg ma tax sànq live dama ko seetaan reer dama jàpp am lu xola dañoo programme aji maas avant muy génn ñoom tëgg la ñuy tëgg. Xool loolu mu wax noonu, suba ndaw si dañ ko jël dañ ko yóbbuwaat foofu noonu mu teewal fa Maam Ndiaye. Xam nga yaa ngi koy wax si biir yi wax, bàyyil ba suba. Suba mooy da ngeen gis Maman Vulgaire tribunal mu toogal fa Maam Ndiaye, taxawal fa jëmm Maam Ndiaye. Su gars yi après lu ñuy wax yéen ay génn fii di commentaire at affaire yooyu, moom après sama fuu lay dund. Loolu la alhamdulilah di wax, peut-être comprendre xam nga alhamdulilah depuis cooy la ba léegi Maman Vulgaire lay défendre.
Mais ndaw si mooy delluwaat ndànk. Lii maa leen ko wax. Te yow xam nga ci dara sax.
Caraxu.
Mais nag nga xaar nag yow ak
Dama gis benn vidéo bu Adji Mass def barki démb, ma envoyé ko Awoush, ma ne ko déglul lii. Mais tuuti, même pas 24 heures, Adji Mass changé na version.
Day bon.
Man j'étais choquée, man dama waaru, ma ne lii nu mu mën a nekkee.
Non, déglu leen ma.
Après foofu laa ne lii seen kaa nag def ci nànk jot na.
Déglu leen ma.
Ah, xaaral ma wax la Awus, bal ma nga dogal xoola. Boo seetaanee live fu Sall Mbaye, bu dee yow nga laax de, boo seetaanee live fu Sall Mbaye ruubeem mu nekk di leen ruubee noonu, nga yaakaar da leen di gaarwaale. Déedéet, xoola ñii ñi ngi déggante ci suuf. Maanaam Maman Vulgaire bu déggul Maam Ndiaye direct, mi ngi déggante ak nitu Maam Ndiaye, nitu Maman Vulgaire mi ngi déggante ak Maam Ndiaye. Mais am ñoo xam ne nii ñooy nekk ci diggante bi, maanaam réeroo du am. Comprendre ngeen? Réeroo moo dul am foofu noonu.
Waa Léegi déglu ma, ma tontu la. Gis nga li ci borom chirurgie bi, kooku cogg la, te kooku cogg lay mës a nekk ba keroog muy dee. Li ci Non, déglu ma rek, xaaral, tege sa micro bu ma dagg.
Mais li mu wax dañ ko
Borom chirurgie bi cogg la, te cogg lay nekk ba keroog muy dee. Ndax ku dem ba ne la kii moo ma fayal sama jàngu doom, kooku nga xam ne wéeruwul ci dara. Li ci moom du ci Maman Vulgaire. Maman lu mu bon am na jëkkër bu koy wax dëgg te bu koy soutenir. Ñun li man personnellement, bu suba maman demee jiboo, ça me fait ni chaud ni froid ni mal au cœur. Dëkkuma Sénégal, man Dubaï laa dëkk, sori naa torop, lijjantiwuma li waa Sénégal di dund. Mais dëgg bu jotee dañu koy wax. Li nga wax nii ne mama lu mu yàgg-yàgg dina delluwaat ci Mame Ndiaye Savon cogg ji. Effectivement, ci loolu ngeen ko bëgg a pousse pour mu delluwaat ci ginnaaw Mame Ndiaye Savon, ndax xam ngeen ne bu nekkee ak moom kese def carrière am solo, mais dina avancer, du nekk ci ginnaaw kenn. Mais yéen loolu ngeen bëgg mu delluwaat ci ginnaaw Mame Ndiaye Savon cogg ko, ndax kooku loolu la bëgg. Mais arrêtez, bàyyi leen mama mu nekk ci boppam. Man wax naa ko ko, nee naa ko booy lekk sa sombi yàgg sa jëkkër sax lekk ko. Man c'est pas mon problème. Suba bu moom ak mama Mame Ndiaye ak keneen ak keneen jubóobee, man fantam bu ba mu jubóobee ak Mame Ndiaye ci laa ko bàyyi. Bàyyi bi ma ko bàyyi nag yokk ko wàññiw ko. Mais man nit nita laa xam ci yow, mais pas cogg. Nit ki ëpp la xaalis, ëpp la dara, nga bëgg topp ci ginnaawam ndax lan? Ba ñuy ànd fekkew ma, sama yoon nekku si. Li ma mënoon mooy suivre ko, setaanatuma ko, lu muy def intéressé tuma. Man maman moo ma intéressé. Ku ma bàyyi du ko teree lekk, ku ma bàyyi du ko teree naan. Man it waxi noppi, ku ma bàyyi du ma teree lekk, ku ma bàyyi du ma teree naan. Mais li nga piège bi ngeen bëgg tendre maman Vulgaire du ci daanu, di ko dëkkal ci noppam yi ne wala di dugg ci ay live naan non, dina dem, dina juboowaat, dina dugg fii di maman du comprendre leen. En fait maman fi mu toll nii focus la woote liggéey. Maman même bu àndaateeg Mame Ndiaye Savon dootul jëlati fukki dërëmam. Maman dina xam fu muy yem ak maman Vulgaire. Boo leen seetloo maman même jiboo bii passé bu mu def ak Mame Ndiaye Savon, da ngeen ko mës a gis ci place Mame Ndiaye Savon. Mi ngi doon ànd ak moom, mais mi ngi doon am recul parce que dafa ragal Mame Ndiaye Savon, parce que xam na ne kii du nit te loo ko def suba dina toog. Maman dafa nekkoon ci ay situation yu metti, c'était plus fort qu'elle, moo tax mu am yoo xamante ne daf ko wax Mame Ndiaye Savon. Te effectivement li mu doon daw ak li mu doon bañ foofu la daanu. Dafa amoon recul bu baax. Boo leen seetloo ci Mame Ndiaye Savon fii di retournement de situation bi du fi am. Fii joojo doo leen ko fi bonal, maman Vulgaire doo leen ko fi bonal. Bëgg leen jël ñoom ñaar ne maman ak joojo ñoo def seen coalition. Joojo dafa foo day ñëw ci maman di jënd ay meuble di moo tay. Joojo même bu jëndee silip sax ci maman Vulgaire am na ci droit. Bu jëndee dara ci borom dara yu baax yi di baaba sama waa ji nga xamante ne dara bu jaay ci réew mi bu baax baaba la jaay. Kenn mësu koo jàpp Kaolack muy góor jigéen, góor jigéen tulu. Kenn mësu koo jàpp muy teesante di jaxase ay jigéen. Kenn mësu koo jàpp muy fenal ay jigéen nekk ci diggante bi di ruutale. Baaba sama waa ji jaaykatu dara bu baax bi. Mais joojo bu jëndee dara ci baaba am na ci droit parce que moom xaalisam. Joojo ba muy tedd internet amul. Joojo ba muy am xaalis TikTok xewul. Joojo ba muy am ñu koy fayal muy dem France di jàngi ji. Bu leen fiyewu ci apparence nit ki ngeen gis ko tey, parce que nit da leen di nettali ne leen démb ci trottoir laa nekkoon, ngeen yaakaar ne ñëpp noonu lañ mel. Non, non.
Dafa am ñoo xam ne ñi ngi ci internet bi, dañoo tedd démb balaa TikTok di am. Bu TikTok tëjoon tey, dañuy continuer di tedd parce que dañoo am seeni ay nit. Joojo du bàyyi maman vulgaire ndaxte defu ko dara. Borom chirurgie bi coggu la, kooku coggu lay nekk ba keroog muy dee, parce que buggul kee bàyyi ko, buggul kii bàyyi ko. Joojo fekk siwu ko de, moo woo jëkkëru Joojo Gloski ne ko dañ maa garde à vue, damaa soxla avocat, wax fa ay waxam. Kooku jullit la, nit rek la mën a nekk. Li mu mën a def mooy même bu dee as rakkam sax la jël ne ko kii avocat la, dina la taxaw. Da koy yónnee benn maître ne ko kii dina la taxaw. Sénégalais daal, yéen da ngeen di jàppale nit ba mu neex leen, ngeen retourné, loolu du fi am.
Awoush, yaa ngi may tooñ, barke borom Tuba, yaa ngi may tooñ.
Laay du fi am.
Awoush, yaa ngi may tooñ nag.
Maman
Man retourné ma situation de, j'ai pas retourné ma veste. Nekk leen ay nit nag. Awoush, doo ma buux di ma ruux ba ma fiy wax ay bal, doo ma wax loo ay bal, parce que fi mu toll nii, man depuis démb li ma gisee situation bi si laa dellu ginnaaw.
Neexee nga cenc sax, am nga droit cenc, am nga
Lii may gis nii xaw ma ko. Awoush.
Alhamdulilah, bu la neexee nga cenc, bu la neexee nga cenc sax, am nga droit cenc, bu la neexee nga
Man ak maam du man ak man du man ak maam de, man bokkuma man ñooñu, merci rek, déedéet. Mais non, dama xool situation bi, xam ne bu doon man peut-être du ma doxalee nii muy doxalee, mais ni ma xalaatee loolu laa wax, c'est tout. Mais bu fekkee s'il s'agit de défendre maman vulgaire, mais je suis là, je la défends comme ñëpp. Mais nag ku nekk am nga droit yaa xayti wax li nga xalaat. Man bu doon man du ma doxalee nii. Man ak joojo fii d'accord ñu, c'est tout. Donc ku nekk am nga droit wax. Yéen en fait yéen nekkul yéen li nekk seen xel loolu la nit ki war a wax par force. Man du ngeen ma, man non, man sama xel bi li ma xalaat loolu laay wax te wàccuma live bi moom tey man ak yéen ba suba yéen réewoo.
Kii alhamdulilah, xoola Adji Mass, Adji Mass xuma cogg la, xuma du cogg. Man live Adji Mass dama ko toog seetaan diglu ko. Man du ma diglu live ñëw topp commentaire. Man su ma lay diglu, ma lay diglu ak nopp. Wax yi ngay wax yëpp dama koy capté. Adji Mass li muy wax tey nii, da ngay xam ne lii li ñu waxtaanale ñoom seen biir. Xoola Adji Mass avant muy génn, non sérieux, da nga yaa ngi retaan de. Barke Alxuraanul Karim, ñii def nañ seeni waxtaan ba pare ba waaw may ma awus.
Waaw, ba xam ne da ngay foowee sa xel bi rek.
Bàyyi man ma wax.
Fii waxtaan amu fi.
Waaw, bàyyi ma may wax ngir Yàlla. Waaw, ma wax, su ma jëlee parole bi rek nga dagg ma. Bañ waxtaanewul ba seen biir ba pare, Adji Mass doo génn, Yàlla naa dee. Est-ce que yéen diglu ngeen Adji Mass waxtaan bi ba wax live am bi, diglu ngeen ko bu baax? Mooy am na ñu wax ba pare et am na ñu seeti maman vulgaire. Dem leen ngeen diglu bu baax live bi, dem leen ngeen toog diglu ko. Sénégalais nag bu ñuy def live dañuy ñëw commentaire la ñuy topp. Am na ñoo xam ne nii duñu diglu, dañuy nekk di bind. Am ñoo dañu naan xujjumee, duñu diglulee nopp, bët la ñuy digloo. Man nag booy live dama lay diglu bu baax di capter say parole. Xoola coow li ci waxu Adji Mass, am na kuñ bëgg a génne ci coow li, maanaam am na kuñ bëgg a seppi ni mooy seen saytaane, ñu seppi ko ndànk tege ne. Boo digloo Adji Mass bu baax, ñoom am na kuñ seppi ci coow li, moo tëgg lépp, moo bëgg a jaxase. Yàlla baax na, xoola.
Caraxu borom chirurgie bi, xam nga nu mu waxee. Kooku Boppam lay sóoraale parce que bëggul moom maam, moom bu bàyyee Maam Ndiaye yokkul Maam Ndiaye, wàññiwul Maam Ndiaye.
Waaw, baax na.
Moom boppam dafa bañ a yàqal ci Maam Ndiaye. Vu que woo na Jojo Gloskin, Jojo utal ko avocat, bëggul yàqal boppam ci Jojo parce que bëgg na dem ci Jojo, Jojo di ko may. Bëgg na suba Maam Ndiaye Savon bu ñibbisee Sénégal mu continuer dem ci place kooku di ko ñaan. Moom intérêt boppam. Gis nga fi may wax ak yow tey jii nii tey, borom chirurgie bi kenn du wax ak moom looy diisoo parce que teewul làmminam te du nit koo xamante ne ku wóor la, koo xamante ne nit day wax ak moom ay secret luy génn ci kaw.
Merci.
Ñi nekk ci internet bi, xaw ma keneen de.
Làmminam de.
Xaw ma keneen de, mais déjà moom suy wax ku muy waxal munul jot Maam Ndiaye Savon ndax depuis bañ ko jàppee dugg ko ci kaso bi day woo maam, maam du ko jël tubaarikàlla. Kon buy waxal kan lay waxal? Maman vulgaire mais defoon na ay erreur, mais tey erreur am yooyu, même bu fekkee moom erreur am yooyu jàngalu ko, mais jàngal na jëkkëram Cheikh Ibra. Parce que lan moo ñu leer ne maman vulgaire Cheikh Ibra joxu ko ay conseil ne ko bul génn wax. Xanaa xamoo leen ne nëgg sërëx bi ñu bëggoon tegal maman vulgaire, dañoo bëggoon mu jël place yaayi maman Mame Ndiaye Savon mais nekk ci kaso ba. Ñoom seen pexe bu antu woon, maman vulgaire mooy dem ca kaso ba. Kon tey jii dañuy fay maman vulgaire, dañuy ànd ak moom, mais yéene wuñ ko ko parce que la lañ koy xoolee, kii employé la woon ci Mame Ndiaye Savon.
Lan moo tax kon tey mu ñuy ëpp visibilité? Lan moo tax tey ñuy bàyyi sénégalais yi di ko bëgg? Lan? Parce que mama tamit am na ay nit de. Yéen loo leen yaakaar 5 millions yi fan la jóge? 5 millions yi maman Vulgaire jël jox ko Mame Ndiaye Savon, ba Mame Ndiaye Savon yëkkati si 2 millions jox ko Rokhaya, ba Rokk si jël 1 million 700 fay ci ay borom natt 1 million 700 Sénégal. Pour yéen 5 millions yi fan la jóge? Mama dafa am ñu ko bëgg Sénégal te Yàlla rek tax, te dafa am ay conseil léegi. Mama mine de rien, mama du illettré, mama dafa jàng, mama du dof, mama mën na lire, mën na écrire. Kenn cotisé wul ci internet bi pour jox maman Vulgaire ne ko demal nga fay say bor, déedéet. Joojo yëkkatiwul 5 millions ne ko demal nga fay, déedéet. Joojo bu doon def yëfu seytaane wala bëgg récupérer ay xaritu Mame Ndiaye Savon, ci borom chirurgie bi la koy commencé. Mais borom chirurgie bi moo yëkkati téléphone am ne ko lii ak lii ak lii, utal ma avocat, dañ maa porter plainte.
Mën naa jóge ci joojo de. Ba léegi ndaw si waxu fa lu 5 millions yi jógee de. Lan moo wóor na joojo joxu ko ko? Ku ñëw jënd si yow ay immeuble, coow am, nga ñëw jënd ci moom pour créer problème, mais kooku mën na fay ba pare maam ni pat kii maam ni pat.
Mais Caraxu Jojo Glow Skin Yore immeuble am.
Caraxu loolu moom.
Jojo Glow Skin commencé ak benn pukus Ouest Foire di liggéey di daan dooleem, ba tey Yàlla teral ko ci xolam bu rafet, iñaanewul kenn, weerul kenn, toroxalul kenn ci internet, ba tey Yàlla suturaal ko ci arrêt Géejawaay, digg Géejawaay. Yàlla suturaal ko immeuble rose boo xamante ne kuy jigéenu Sénégal nekk femme battante, immeuble boobu rêvé nga ko. Mais Jojo dina fay loolu lépp ñu koy sàkkal fu mu war a jëndee. Wala yow déggoo li ma la wax? Immeuble rose bi ci kaw ba ci suuf li fa nekk ay ñiy jaay ci TikTok bi fa lañ ko jëndee, muy fu ñuy puubee ci maison rose bi, fu ñuy sawee, fu ñuy sëlmoo, lavabo beeg chaise anglaise beeg jacuzzi yeeg lépp ci jaaykatu TikTok yi nekk ci internet bi fii lañ ko jëndee. Mais Jojo yaa xayti am na droit gis maman Vulgaire muy jaay ay fauteuil yu rafet, mu dem ci moom jënd. Am na droit gis baaba tubaarikàlla du góor jigéen muy jaay ay drap yu baax nga xamante ne boo ko lalee 2 ans sax du tax drap yi teppeeku. Mais am na ñoo xamante ci internet bi ay drap niloo la ñuy jaay, boole càkk wax ju bëri, ba pare drap bi boo ci tëddee loo julli Yàlla du ko nangu parce que ay drap góor jigéen la. Gis ay drap nu mu tudd sax tubaarikàlla baaba jënd ci moom ay drap lal ko ci fi ñuy maasee nit ñi, ngeen ne noonoo joojo yi fu seytaane lay def, amul droit jënd drap ci ñii. Waaye yéen nag sénégalais yi loo leen bëgg? Joojo day liggéey, encouragé leen ko, defu fi yëfu seytaane caraxu. Joojo am na droit gis sax yaayi Maam Njaay ak Maam Njaay xuloo, mu dem ci yaayi Maam Njaay jënd fa ay piis. Yaay Maam Njaay day jaay ci internet bi. Lu la leer ne joojo musul jënd ci yaay kooku, parce que mook joojo ñoo bokk li ñuy jaay. Sinon joojo dina woo Maam Njaay Savon ne ko jaay ma diw, dafa fekk ne ñoom ñaar ñoo bokk li ñuy jaay. Man liiruma commentaire pour wax sama soxla de, ndax man sama compte TikTok bi dunguruwuma ci ginnaaw kenn pour am samay abonné, toppuma ci ginnaaw kenn pour nekk li ma nekk ci internet bi. Man ku ma bàyyi damay avancer, ku ànd ak man damay avancer, parce que man coggu rek laa bay. Man bugguma coggu. Man boo ma bëggee génnee sama xol bi rek nekkal coggu, demal ci ku la toroxal nga delluwaat ci moom. Man fulla rek laa bëri. Man duma dem sax fuñ may toroxalee. Man fu ma sentir ne kii dafa ma bëgg indi ba ma ñëw mu toroxal ma sax duma fa dem.
Awoush kon préparé wul. Barki Alxuraan, Awoush préparé wul, ndax li nga nar a gis nii lu lay jaaxal lay doon. Préparé wul nga xool.
Non, alhamdulilah, maman mën na dellu de, mën na àndaat ak Mame Ndiaye Savon, loolu amul problème. Mais ma ne la dootul jëlati xaalisu Mame Ndiaye Savon. Maam déjà seen mujjee xuloo bi, maman mosu ko ne Mame Ndiaye may ma wala Mame Ndiaye lebal ma. Mame Ndiaye ci xolam bu bon, ci ngistalam, ci mën a wone woom, moo ko ne naa la jàppalee lii ba maman ñaanu ko. Mais ñoom ñaar bu demee ba ñu juboole leen ba ñu àndaat, man loolu duma metti de, parce que ay jullit lañ, ku ci dee keneen kay am gàcce. Mais dama ne même bu ñu juboowee, maman du jël xaalisam. Maman buñ ko doon tëj kaso sax, loolu laa ko wax ci sama vidéo bi, même buñ lay tëj kaso demal nga tëddi ko ak ngor, parce que ñi nekk ci kaso bi maman Vulgaire gënu leen, te kaso rayul kenn. Ñaata nit ñoo dem kaso génn gën a baax? Ñaata nit ñoo dem kaso génn mokkal téere alxuraan? Mais maman Vulgaire dootul jëlati xaalisu Mame Ndiaye Savon laa wax. Mais ñoom ñaar man seen juboo, je ne suis pas contre. Mais dootul jëlati xaalisam.
Te Mame Ndiaye Savon dootul toogati si digg lalu maman vulgaire mu koy wax ay secret jëkkëram ba di ko naan sama jëkkër problème bii la am ba mu koy faj. Man loolu laa wax caraxu.
Awus Awus, xaaral. Awus, na ngaa neex. Yow, ñaar ñoo xam ne bu ñuy ànd, buñ commencé waatee ànd, bul xam lan la ñuy séq. Xoola, xamal rek, mais bu xoola yow xuloo bi moom del wax ci xuloo bi moo bu heure boo dégg ni juboo am na, bul xam lan la ñuy séq, parce que yaa ngi xoola coow yi, xaalis yi ñuy tudd ak coow yi yëpp ci deuxième juboo bi la am. Et du première fois ñu xuloo de. Ndax bu juboo amee, bu Maam Ndiaye di dem di seeti mama wala bu mama di seeti Maam Ndiaye, da nga koy fekkee. Ndax mama da lay woo ni la: "Aws, dem naa ci mama"? Ndax bu aw dafa naag bu mama amee problème, da lay woo ni la: "Aws, dama am problème, ndax ma dem ci ma?" Du mais doo ko fekkee parce que ay xarit lañ. Xoola, xarit lañ, ñi ngi ànd. Heure bu juboo amaatee bañ commencé waxtaan, nekkaat seen jàmm, lu nekk mën naa xew.
Awus. Awus, Après naa la expliquer benn affaire bu fi xewoon.
Ah.
Benn xuloo bu fi xewoon.
Alhamdulilah, xaaral, alhamdulilah, xoola.
Dinaa la expliquer lu bëri après, xaaral ba live bi fay.
Xoola. Mais ma walla xoola, heure boo déggee ne juboo amaat na, mooy mama amatul lu muy bañ. Xam waa mais ma ba ma yeggal, xamul tax amul lu muy bañ. Man dooma humilier ci kanamu 6 000 personnes, 600 000 personnes, xuma humilier ma, yàq ma. Man ma amaat ful la yëkkati xaalis fay la, may demande juboo. Man bu doon man personnel, man du ma dem juboowaat Maam Ndiaye. Léegi nag heure bu maman vulgaire demaat juboowaat Maam Ndiaye, mooy maman vulgaire amatul lu muy bañ, que lim doon def lay delluwaat di def. Mooy yow comme yaa ngi naan juboo mën naa am garaawul, heure su juboo amaatee mooy maam préwaat na pour nu tudd maman vulgaire préwaat na pour humilier boppam, parce que juboo bu amee rek humilier na boppam, parce que dafa xaatu ne damay fay xaalis fay ñu bëgg la jubóolawaat. Man soo doon maam, xam nga yéen a wax dama ko contre. Man su doon man a wala muy sama grande sœur, barke Alxuraanul karim yi du jubóog moom, yoon wu kii jaar du fa jaarati. Mais damaa xam ne day juboo. Parce que kii
Mais yow caraxu, la moo tax nga bëgg forcer jël benn rôle?
Non.
Rôle Apprenti rek.
Forcé wu ma de. Force, non, forcé wu ma, wuy ma dafa ndànk.
Mais est-ce que seetlu nga benn affaire, caraxu? Yaa ngi fàttaleku seen xuloo bii passé, maman lan moo nekkoon réaction wam? Maman génnul woon ci internet bi, mooy ba mu doon jaay géej, taal live am, taal caméra wam di jooy, ne ko: "Man sama xarit nga, ak nu mu fa munti demee duma la wax lu ñaaw, mais maam lan laa la def?" Jooy. Lan moo tax bii passé maman jooyul, taalul caméra di jooy?
Waa lu tax Waa léegi xam nga jooyoon ndax lu tax mu dem jubóowaat?
Parce que avancement dafay am, conseil day am.
Déedéet, Awus, nañu wax na dëgg. Xam lu tax femme bi mooy troisième humiliation te teewul day juboo. Dañu laa dàq, ki nga nekkal yëkkati 500 000 jox la, nga dem jënd ci géej ñëw samp. Bu doon ndaw si, bu doon nit ku am caractère dëgg, foofu lay bàyyi Maam Ndiaye, ñu jubóole waat, xuloo amaat, ñu jubóole waat. Moo tax man la xuloo bii encore day juboowaat, parce que femme bi moo gëmul boppam. Yéen a ngi koy jàppale de, mais maman vulgaire moom gëmul ni moom képp bu jëlee yoonu boppam day dem. Moom gëmul loolu, moom personnel moom.
Mais ñun ñi nga xamante ne nag ñoo ko bëgg Xam nga Caraxu, yow boo juróon doom tey di ko dëggal ci noppam yi ne ko dangaa dof doo tekki, dangaa dof doo tekki, xam nga ci xale bi day dem ba gëm ne moom dof la te du tekki, du def benn effort pour tekki.
mën na dem sans kenn. sans maam.
Mais ñun ñi nga xamante ne ñoo bëgg maman vulgaire, duñu toog ci noppam yi naan ko dangay dellu ci Mame Ndiaye Savon, dangay dem cogg ji waat ko, xam nañ ne di nga dem. Non, non, dañ koy booster, xamal ni ko ne am na potentiel bu nekk ci moom te dina avancer bu nekkee moom kase. Maman ba tey xuloowul ak kenn de, parce que maman ba tey taalul live am wax lu ñaaw kenn. Maman dafa toog toogaay Jésus Christ la woon wonni na maman vulgaire.
Awus.
Même bu juboowee ak Mame Ndiaye, alhamdulilah rabbil alamin, mais dootu ko waxati secret, dootu ko waxati problème am, te bu ko mayee du ko jël. Xanaa loolu nag maman am na ci droit lay ñëwal.
Awus, ziar naa leen bu baax. Donc maa ngi dégg ay Juboo Juboo wala dem seeti
Ñii tapoté wuñu de. Live bi yéegul de.
Gars yi tapoté leen
keene xaw ma yaayu Maam Njaay, ñoo ngi dégg yëpp. Mais man li ma ciy wax mooy mama vulgaire xam na sénégalais yi, xam na ñan ñooy sénégalais yi. Mama vulgaire li mu daj xam na ko. Mama vulgaire bu fekkee ne moom yeewuwul ba léegi si moment bii mu toll.
Du kenn mooy ñëw fekk fu mu nekk ne ko yeewul, parce que nit boo dee nit di gor, di doomu gor, nit du ñëw xas la, dugg sa vie privée, wax la au lieu que mu woo la moom si néegam wax la lim lay wax, mais fu mu la ko waxee jee si penc mi la, fi nga xamante ni mbooloo yi fa la ñuy dajee, mu jël sa lépp weer ko fa. Yow nga am naqaru xool di wax da ngay xaru, da ngay nii, da ngay naa, génnaat ñëw dem àndaat ak kooku di lambar lambari. Gis nga loolu, man même mama man bu nekkoon sama mbokk mu jugee si situation yi demaat delluwaat si Mame Ndiaye Savon àndaat ak moom nar a toppaat ci ginnaawam, man dama koy woo ba mu ñëw ne ko ñoo bokkoon benn deret, bokkatuñ ko, parce que ñun suñuy askan xamuñu nit ku doyadi wala nit ku nga xamante ni dafa judduwul si dignité ak personnalité. Parce que man kenn du ma weer si mbedd ñëwaat. Gis nga buñ dañuy waxante dëgg rek, Mame Ndiaye Savon du xaritu Mama Vulgaire. Xam ngeen lan mooy xarit? Est-ce que par exemple nga jël doomu guro yooyu noonu nga xar ko, xam nga doomu guro yooyu am na xar biñ koy xar day nekk ñaar, tappaloo boobu mu tappaloo, loolu mooy xarit. Séparation boobu warul mun a am. Donc loolu bu amee rek xarit amatu fa, mënoo ko taxalewaat, c'est impossible, mënul nekk. Donc képp kii taxaw ne Mama Vulgaire dafa war a demaat jubóog ñi nekkaat ak ñi nekk, loolu ay waxu dof la rek, waxu yàqu la. Te moom si jëmi boppam bu ko defee moom dina xam li mu def nii c'est très dangereux. Te gis nga sa noon du bàyyi nit su la bëggee du la weer, nit su la bëggee boo ko doon tër di ko rey sax billaahi du génn ne leen kii moo ma doon bëgg a rey démb. Donc loolu yëpp jot fee jaar, ñu ne non dafa war a dem jubóo ji wala dina dem jubóo ji bés ñëw. Man de man maa ngi nii si nu ma ko mën a jàppale maa ngi koy def, mais bu ma bés bu ma ko gisee si ginnaaw Maam Ndiaye mu topp Maam Ndiaye.
Laay.
Yàlla baax na. Ñoo ngi
Laay, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Barki démb yàggul dara dañ leen dajale fii ñoom ñëpp ci biir ci benn live di leen jubóole. Seetaan nga ko wala seetaanoo ko? Seetaan nga ko?
Ñan leen dajale woon si benn live? Mooy ñoom kii Mami Kopra ak kee wala du boobu?
Ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp. Boobu la, mooy jubóole boobu noonu.
Waaw.
Live boobu ñu leen dajale doon leen jubóole, lan lañ fi waxantewul? Man personnellement bu doon man jubóowuma, parce que wax bu ñaaw dafa dugg ba pare.
Mais situation yi ñoo bokkul.
Waa may ma ñëw rek, parce que wax bu ñaaw dafa dugg ba man li ma gëm mooy wax bu ñaaw fu mu am jàmm sante mënatu fa am. Sénégalais nag dañuy waxante lu ñaaw, bu ñu paree ñu jubóole leen, ñu àndaat def comme si de rien n'était. Maanaam sénégalais moo mën a wàccu léegi lekkat wàccoom. Sénégalais du seexlu. Moo tax ma ne la lii nii à tout moment mën na mel comme dara mësul xew, nga gis leen ñuy demalante di dikkalante. Léegi ñun ñi nga xam ne ñoo ci doon wax ba mar ñooy dese gàcce gi. Te depuis maa ngi leen koy wax, awush boobu ba tey mama laa àndal, te boobu ba tey yaa ngi ma koy wax naan ma ñi ngi lay dagg rek, te man mosuma bëgg di feeñ. Man mama moo ma yéegloo live, et c'est pas la première fois, c'est la deuxième fois que je prends sa défense. Mais saay bu ma ko défendre mu gàcceel ma après, te bu lay gàcceel nag day mel ni ku ciy boole di la kokkali. Man mama dafa abonné woon sama compte, nekkoon sama ami. Billaay lu ma leer, lu ma ñor laay wax. Mama dafa abonné woon sama compte, nekk sama ami. Mama dafa jubóog Maam Ndiaye Savon désabonné ma. Mama dafa jubóog Maam Ndiaye Savon désabonné ma.
Soo jëm ak Awus de.
Soo waxee bul ma dog waxee awush, soo waxee mu génn ne dañ ko bannir. Yaa ngi dégg? Mama dama ko doon support pour ñi daan suivre sama compte bu njëkk ba ma daan dugal vidéo yi di ko di fulute sama voix, daan support maman vulgaire Jojo Glow Skin. Mama daf ma abonné woon, nekk sama ami. Mama jubóog Maam Ndiaye Savon désabonné ma. Ma romb benn live dégg ko mu naan dañ maa bannir. Awus ñii xeexuñu sax, ñii duñu ay, ñi yoruñu jikko caga de, ñi jikko dëmm lañ yor.
Baal ko loolu lu passé la.
Xam nga Caga sax tane na, mais ñi jikko dëmm lañ yor. Ñii dañuy ànd léegi.
Baal ko loolu passé la.
Waa passé na, mais dama lay wax lan moo tax ma ne man naa reculer defaat nànk, parce que en fait ba tey moom laa àndal, moom laay défendre. Mais dama toll foo xamante ne caraxu bul ma dagg waay, caraxu dañ lay wàccee de waaye nooto waay. Awus yaa ngi dégg, dañoo toll foo xamante ne il faut que ñun ñëpp ñu taxaw seetlu.
Parce que Adji Mass mënul toog ñuy defar boppam mu wax lu leer nañ ñi. Adji Mass taalaat live bu boppam dindi wax ji ba mu set.
Kooku man
Man dama perturbé, man loolu dafa ma Perturbé.
doguma la de. Doguma la de, man kooku su ma sañoon sax doo ko fi tudd. Xam nga lu tax? Kooku ci boppam la nekk instant bii, buggul ñaawoo kenn. Moom xam na ku ko bëgg ak ku ko bañ, ndax ba mu nekkee ci lëndëm lëndëm.
Man nag damay tudd Adji Mass.
Ba mu woowee
Parce que Adji Mass nee na bi mu demee kaso.
Noo xaaral.
Nee na da déglu rek may ma tuuti, loolu mënuma koo muñ. Nee na da doon jooy, waaye nee na bi mu gisee chinois bi. Awush kiti yaa ngi bañ ko neex Adji Mass, barke Seydina Awush kiti, Adji Mass dafa neex.
Non, du bañ de, non. Naaru Damay gis question boobu di ñëw lu bëri. Man duma la bañ, sa jikko lay bañ.
Awush kiti, Adji Mass.
Noo xaaral rek.
Adji Mass, barke Seydina Muhammad, ambianceuse la bu toog rek xoolal di neexal.
Noo xaaral.
Adji Mass dafa neex de.
Man bañuma nit, bañuma kenn.
Man Adji Mass damay suivre la.
Wuy ma, man bañuma kenn si TikTok bi, wax dëgg fa neex Yàlla. Man duma bañ nit, sa jikko lay bañ. Bien vrai que su ma bañee sa jikko nag pare ci yow, duma la tudd, duma la taas, wàññiwu la dara, terew la lekk, terew la naan. Mais man principe lay ànd ak nit. Man moo tax bëriwuma xarit. Man moo tax bëriwuma xarit, parce que man lu tuuti dama lay bàyyi àdduna ak alaxira.
Awush, yaa may dégg? Awush, ok, yow noonu nga mel. Waa déglu ma, Adji Mass nee na bi mu demee kaso, nee na dafa am benn xale bu ko fa takk boo xam ne dafa ànd ak yaayam. Nee na muy génn, xale bi jàpp si
Xaw ma waxul noonu.
Nee na xale bi jàpp si yére bi.
Man la leen mën a reetaan loowee.
Nee na bi xale bi jàppee si yére bi, nee na muy génn, mu ne ko déet, xaaral sa yow sa yaay. Wooy Adji Mass.
Man xoolal naar, dama lay wax benn affaire. Man nit boo ma xasee ba soof, munoo munoo ma reetaan
Ay waay, nuyu ma leen, nuyu naa leen.
Bilaay, man boo ma xasee ba soof, mënoo ma reetaan.
Awus, Awus, mama dalaa abonné.
Kanti?
Wooy laay.
Mama Vulgaire abonné na la.
Léegi lu tax nga laaj ma loolu?
Non, may laaj ba xam mama abonné na am déet.
Adji Mass dafa neex.
Adji Mass si boppam moo Adji Mass wérul nga naan nii.
Non, dama lay laaj lu tax nga laaj ma loolu.
Non, damaa xam ni dafa jubóog Alhamdulilah, nee na da koo abonné woon, mu xuloog moom, mu dindi ko.
Adji Mass waxu dof rek.
Non, xam nga man mama mu abonné ma wala mu ñàkk ma abonné, ñu xamante wala ñu ñàkk xamante, wax dëgg fa neex Yàlla, man loolu taxul may défendre mama. Man principe lay défendre ne ak
Ñii daal boo leen bëggee dégg dëgg, benn groupe bu doon ànd la, ay groupe lañ.
Man bugguma
Maman Vulgaire ak maam ay xarit lañ, dañoo xuloo.
Xaaral, xaaral. Karma.
Yaa ngi dégg, Adji Mass mooy seen ambianceuse. Wax dëgg Yàlla, man de wax dëgg Yàlla nii laa taxawee.
Wuy ma.
Nii man daal nii laa taxawee nii.
Man xoolal, Bu ñu xëyoon juboo suba, alhamdulilah rabbil alamin. Bu ñu xëyoon xuloowaat gannaaw suba, ku ci tooñ keneen ki ñuy néewal doole, kooku laay dem faral. Man faraluma kii ak kële ndax kii ndax dañoo xamante wala kii daf maa neex, déedéet. Man mama rek laa jéppi woon. Wax barki Seydina Muhammad, mama Vulgaire musuma neex, ndax li ko Maam Ndiaye doon toroxal muy continuer di ànd ak moom. Mais toroxal bi nga koy toroxal moo tax ma jug di ko xeexal. Bugguma mama de, bu leen jaawale, bugguma leen. Parce que ni ñuy àndee neexuma.
Xam naa man xam naa ne yow bëggoo.
Man du ma àndee noonu, man bokk du ma àndee noonu.
Merci. Merci.
Te man damaa jëlee réseaux sociaux yi xol, te réseaux sociaux yi boo fi nekkee jëlee ko xol, doo mën a ànd ak kenn. Man damaa yaakaar ne ni nga mel dans la vraie vie noonu nga war a mel ci réseaux sociaux yi.
Noonu ngay mel ci réseaux sociaux yi.
Man Adji Mass reetaan loowu ma. Man nit boo xasee ba mel noo xamante ne neexuma, munoo wax lu ma reetaan loo ci àdduna. Maman Vulgaire musuma ko setaan, musuma neex, ndax li muy nangu mama Maam Ndiaye Savon doon ko toroxal. Bu leen yaakaar ne man damaa bëgg maam de, mu abonné si man, ñàkk abonné si man, ñu xamante man ak moom, ma abonné ci moom, loolu amul njëriñ. Bu xëyoon suba suba comme li alhamdulilah wax nii, mu désabonné wu ci man wala ma désabonné wu ci moom, loolu amul
Non, non, question non, loolu question la rek. Non, alhamdulilah rek moo tax.
Awush.
sens. Man xeexal naa fi Fanta Mbuub di.
Xam nga karma Naaru moo ma dagg sànq li ma doon wax
Si.
Xaaral.
sax eggul, naaru moo ko dagg.
Xaaral. Xaama dagg, xaama daaneel fii. Man xeexal naa fi Fanta Mbuub di bañ koy néewal doole ci nu mu tudd sax, gàmmu bii paase, di ko tuutal naan dafa dem. Mame Ndiaye Savon toog ci digg live kanamu sénégalais yëpp, mu ne Fanta da ko doon liggéey, ba nit ñëw ci moom di ko ko wax, dugg na fi, génn na fii. Adji Mass génn di traité jigéen. Jigéen lu mu gën a bañ ci àdduna mooy nga naan ko yow sa micro, alhamdulilah, da ngay def bruit. Jigéen lu mu gën a bañ ci àdduna mooy nga naan ko dangaa salte, te loolu la ñuy wax Fanta. Man ci laa jéppi ñii ba ñu juboowee, alhamdulilah rabbi alamin, sama yoon nekk si. Mais man Fanta lu mu duggati sama yoon du ci nekk. Bu xulaawaat ak ñoom suba, Ki ci nekkul ci ki ñuy toroxal, kooku laay dem àndal. Mais taxul ma bëgg leen, bëgguma leen, parce que ni ñuy àndee neexuma. Man nit bul nangu ku la toroxal. Nit dangay am fierté ba keroog ngay dee. Man duma nangu sama moroomu jigéen di ma tuutal. Man Awa Sekk si naar bu am fulla laa. Man duma nangu ku ma toroxal, duma nangu ku ma rabaisser, wala may nangu di topp ci ginnaaw nit pour visibilité wala pour xaalis. Loolu su ma ko defee, Yàlla naa dee. Waxal.
Non, lébu nga nag si loolu moom dëgg la.
Non, yow ma dama am fulla de.
Mais non, xam naa si comprendre.
Hey, man balaa ngay xam ne dama am fulla, nga xam ma dans la vraie vie. Man du ma cogg.
Non, comprendre na, comprendre naa.
Dañuy naan damaa soxor. Xolal, sama yaay daf may naan damaa soxor parce que tellement du ma neexal nit, du ma coggu nit, te injustice dama ko bañ. Bugguma kuy toroxal nit, surtout jigéen.
Waaw, loolu dëgg la.
Boo bëggee jot sama jikko, toroxalal nit sama kanam, mën naa cee xeex ak yow. Pédagogue ñëpp xam nañ ma ndax xeex xeex rek laa fa nekkee woon, parce que xeex ak yow. Pédagogue ñëpp xam nañ ma ndax xeex xeex rek moo tax Yàlla daf fu ma toll daf may suturaal, parce que du ma weer sama moro, sama xarit, xalaatuma ko ci àdduna. Je préfère ma bloqué la, pare ci yow. Bu fekkee dama laa bëgg caraxu bu ma xuloo woon ak yow àdduna, je préfère ma bloqué la, pare ci yow. Bu fekkee dañ leen di tudd sama live, neexuma, parce que bugguma ñu leen di tudd ci sama live, mais munuma ci wax. Mais man su fekkee dama la bëgg, nga sori woon sama xol, dama lay bloqué, dootuma wax ci yow.
Waaw, d'accord. Man moom ñi ngay bañ ñu tudd seen live, man xam naa ne du ma leen tudd. Man comprendre naa. Am lu ma bëggoon wax de, c'est que Awus, man femme bi ngay défendre dama ko xaw a maîtriser. Xawuma ko nag, mais dama ko xaw a maîtriser tuuti ci internet. Non, billaay wala du caaxaan. Man waa ma ki muy jàppale moom.
Fam ban fam? Kan lañuy jàppale?
Waaw, bàyyil ma wax, alhamdulilah, yow bàyyil ma wax.
Wax moo ci kan? Ñun xamuñu kan la.
Waaw, waaw, ba ma Awus xam na.
Maman vulgaire lay wax moom, maman vulgaire rek la bañ, supporté wul maman.
Yow comprendre waaye Awus xam na. Bàyyil, non, bañu ma ko, bañu ma, dañuy waxtaan rek pour que yow xam nga néewuloo da ngaa bañ mam. Xoola Awus, baa xam nga waa xaaral Awus, baa xam nga sama compte Dakar bi ma yoroon, sama compte Dakar, maam dama abonné woon. Maam Ndiaye mi ngi gis dama abonné woon. Man maam Ndiaye dama ko daan live ba mujj dafa ñëw dindi abonnement am. Xoola, bu dee live yi tar rek xanaa léegi la, waaye man bu njëkkoon ñi gënoon a sonal maam Ndiaye ci laa bokk. Ti moom ñoom xam nañ dama abonné woon. Man live yi métti yi mu ko daan defal moo tax mu ñëw dindiwaat abonnement am. Waxuma compte bi nag, mais sama beneen compte bi laa wax. Kon man faralu ma ko, mais femme bi dama ko comprendre, dama ko maîtriser, dama ko xam. Barki Alxuraanul karim yi, ni ma ko maîtriser dafa ëpp. Moo tax man la yatu day la koo xeexal da ngay takk. Te Awus, yow sama gaayan nga, bugguma nga takk ci. Moo tax man la boo ko jëlee dënn, xam nga li lu tax ma laaj la
Bi ngeen ko waxee loolu ba pare, si ngom bi mu doon yee xamatul lu muy yee lan la.
lu tax ma laaj la ni la ndax dalaa abonné. Li alhamdulilah wax moo tax ma laaj la, ndax damay bañ retiré abonnement bi, dañ naan dañ maa tëbal sama compte bi daal di am. Loolu laay bañ, damay
Awush, kay ma wax la. Awush, ñaari compte la ma abonné woon, ñaari compte am la ma abonné woon, te daan nañu message ante. Awush, bàyyi ba live bi fay, ma wan la lu bari, di nga ne déedéet, lii du dëgg. Man ñii dama leen a xam a xam a xam ba yenn saa yi seen ay message, seen ay kii, bu ma ko rombee dama leen def jéppi ba damay vent. Su may scrollé nii ba yem seen vidéo, dama koy tëbal.
Non, yéen.
Mais xam nga li nga wax nii, mais ma daaneel s'il te plaît.
Xoolal.
Sànq maa yéen a may dagg rek. Sànq xoola bi may wax, dama ne ñun ñëpp dañ ko défendre parce que toroxal biñ ko toroxal moo ñaaw. Ñëw ci penc mi uññi suturaam wax lépp, looloo tax ñëpp a ci dugg te ñëpp a waxee xol. Man mii dama waxee dënn, waxee xol ba samay mbokk woo ma ne ma lii lan la. Ñun ñëpp a waxee xol, mais dangay dem ba boo xoolee situation bi nii, tournure bi mu commencé jël, danga naan naa ralentir. Léegi nag nga ralentir du caage ne yow fa nga nekkoon da nga fa jógee, déedéet. Man ku may xaar man ma défendre maam, di nga maxe fi ngay xaar jamais, parce que jikko ji moo ma neexul. Nit ki sax bañuma ko, parce que même bi ma ko daan defal vidéo, dama daan wax tout le temps que liggéeykat la. Des fois nga gis nit ñëw di dugg ci vie privée am di doon, ma ne carrément du ma dugg ci vie privée nit yi, sama yoon nekku ci, parce que man bugguma ko dugg sama vie privée. Mais dafa am loo xam ne man duma ko géeree day kenn, te ñii duma leen geeral jamais de la vie. Li ñuy def nii injustice la bu ñuy xeex, buñ ci paree pare nañ ci, dañuy jàll ci leneen, mais defuñu pour les yeux doux de personne wala kenn. Loolu il faut que ça soit clair aussi, parce que da ngay gis ñu naan dañuy xeex diw, dañoo manko. Non, xeex amu fi de. Awoush, est-ce que gars yi xam nañ ne Mame Ndiaye Savon bu xëyoon dund injustice, maa ngi yow dañuy taxaw focus.
Non.
Bu xëyoon dund injustice, dañuy taxaw focus.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Gars yi, il faut ñu comprendre loolu.
Alhamdulilah. Naa wax benn affaire. Billaahi, Barki Sëriñ Babacar Sy, xeexaluma Maman Vulgaire. Kañ ngay xam ne xeexaluma Maman Vulgaire? Mama continué woon ba am xaalis, dama koy xeex. Nga xam ne man xeexaluma Maman Vulgaire. Man injustice, toroxal nit lay xeex. Ba tey comprendre tuñu de. Mama mu xëy liveal ma wala mu gisoo jour bële ba muy live, sama xol dafa sot, ma dugg ci live am di ko may ay cadeau. Mais bu jege see écran bi, damay arrêté cadeau yi parce que bugguma sax mu remercier ma. Bien vrai que nee na ma merci Awoush, mais loolu sax bugguma ko woon. Bu jege see écran bi, damay arrêté cadeau yi parce que man bugguma ku ma remercier, man bugguma ku ma xam, bugguma ku ma jël ci suuf. Am na ñoo xamante ne dañ may woo ci suuf, ay personnalité publique ñoo xamante ne ndeysaan dama leen doon gis faa leen, dañ may woo, mais mooy loolu daal. Xeexaluma mama, man liñ ko toroxalee mu ma metti. Te bu xëyoon dem àndaat ak ñoom ñu toroxalaat ko, ma xëy dalaat seen kaw ñoom. Bu xëyoon dem àndaat ak ñoom, mama toroxal keneen ki, ma dem xeexal kooku. Man injustice man moom mooy metti sama xol, mais du seen ànd seytaane yi de. Man biir na ma ne suba mun mam baasin sama yaay ji seytaane ji mun na jàpp loxo Maman Vulgaire, te loolu du ma neex. Mun na jàpp loxo Maman Vulgaire yóbbu ko ba ci kër gële jiboole leen. Xam naa loolu seen ànd la, ñoom la, du ma neex parce que toroxal bi la, mais xam naa ne loolu dina am. Je ne serai pas contre parce que milieu showbiz la, mais toroxal bi nga ko toroxal, man loolu moo ma metti. Mais du jëmm Maman Vulgaire, du jëmm Cheikh Ibra, du jëmm keneen ak keneen ak keneen. Billaay walaay taalaay.
Awus.
Ba may défendre Clara ci internet bi, Racky lu ma def, defuma dara. Magu Racky woo na ma téléphone, ñaan ma pour ma bàyyi Racky, si laa teggee sama tànk, bàyyi mu sedd. Billaahi, bàyyi mu sedd, ndax jour boobu wax naa ko ba wax ko lu ëpp. Mais li ñu def Clara daf maa metti, ndax ku ne boo ko jëloon sa bopp, ñu ñëw fekk la ci sa ménage, tas sa sëy, toroxal la, parce que dañ ko toroxal. Munoon nañ koo def dans l'amiable, mu dem sëy ak nit ki, bàyyi mu dugal ay photom, mais nit ki munul dugal ay photom tey, suba nga génnee say photo, loolu toroxal la. Ma loolu moo tax ma doon dal ci kaw Racky. Mais Racky ay dara magam ba ma woowee waxtaan ak man, ma bàyyi mu sedd, parce que nekkul jëmm ji laa amal problème, mais lu mu def moo ma metti. Mais du question que la su ma ko romboon nii du ma ko nuyu. Ñaata célébrité ñooy ñëw fii Dubaï toog wimpi, sénégalais yëpp dañuy dem coggu leen foofu. Dama laa fa man lijjantiwuma leen, man sama kër laa toog. Su ma amee lu may def ca marché ba laay tëjal sa micro, su ma amee lu may def ca marché ba ci laay dem def ko. Man tase naag Sadio Mané fii Dubaï, mu romb ma romb ko, lijjantiwuma ko. Buy def jouer dama koy supporter parce que sama fierté réew la, mais du ma coggu nit. Man looloo ma metti, nit kuy coggu, man loolu laa mun ko supporter. Mais du question bañ de, bañuma kenn, sa jikko rek laay bañ. Man Sadio rek laa bëgg, bi bilaay walaay. Man kii nu mu tudd sax, dinaa la jox beneen exemple boo xamante ne xam ngeen ko, nu mu tudd sax, Balla Gaye. Man Balla Gaye xamloo na ma, Balla Gaye jooyloo na ma, Balla Gaye lu ne defloo na ma ko ci àdduna. Ndax bu doon bëre damay te unité en face kër, en face këru Modou Lo laa dëkkoon, unité 10, sori ma woon foofu, maa ngi dëkkoon unité 13. Te Balla Gaye laa doon supporter, dama daan daw ba Géejawaay. Mais Balla Gaye jour ba mu demee palais de la République, mais dama dal ci kawam, dama kaa yàq lu mel ne xeme, ba nit ku takk ci moom woo ma ne mu ma supprimer vidéo bi. Te man Balla rek laa bëgg sama xol, mais ba mu wàccee yoon damaa dal ci kawam pour wan la ne man nekkul bëgg bi wala ñàkk bëgg bi, man ci acte bi ngay posé, man ci loolu laay dalee sa kaw wala ma ñàkk dal sa kaw. Mama bañu ma ko, Maam Ndiaye bañu ma ko, awma lu ma leen di bañ, yokkul ma wàññi lu ma. Dubaay bii ma dëkk kenn fay ci sama location, kenn jëndalu ma essence, wax dëgg fa neex Yàlla, kenn yoru sama kër, kenn ñëwul toggal ma weer bu dee, kenn du ma ci jox xaalis, du ma coggu kenn. Mais am na yoo xamante ne dafa rafetul. Kii xaritam la, Maman Vulgaire xaritam la. Même am na yoo xamante ne buñ ko forcé woon pour mu def ko sax, waru ko def.
Buggul kenn. Léegi mama nag na toog rukkam, nekk ci lu mu nekk. Loolu mooy nit. Mais kenn bañu ko, kenn bëgg koo jaxaseeg ay xaritam. Bu demoon juboo tamit, alhamdulilah. Mais na toog rukkam, nekk ci boppam, parce que dañ ko bëgg dóor ci kaw sénégalais yi. Déjà Adamo mi ngi génn bëgg retourner situation, bëgg jël joojo ak kii dóor leen ci kaw sénégalais yi. Loolu nag mama bu ci nalawee rek, mama Finlande la jëm. Comme góor jigéen ñi nekk ci TikTok bi instant bii di jaay ay darab te mënuñoo jar la, ndax baaba moo tee géemu darab bi instant bii nii. Dëgg fa neex Yàlla, focus rek ñun mama rek, mu désabonné woog mu bloqué maag mama rek. Mama seul caraxu seytaane la, caraxu ku ko déglu doo ànd ak mama laay ñëwal.
Awus, gis nga li nga wax nii dafa am solo. Xam nga gars yi des fois dañuy gis ñi nekk ci benn combat, nekk ci benn mbir, ñu jàpp ne peut-être am na leneen ak leneen lu tax ñun injustice moo ñu sonnal. Yaa ngi dégg, dafa am nit ñu nga xamante ni Yàlla moo leen bindee, mënuñoo toog ñi gis ñi buntu xatal nit. Man naturellement noonu laa mel, sans si affaire de life yi nii, man nii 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 rek ma ànd ak nit rek, kenn du ko sonnal, kenn du ko xatal. Loolu dafa am nit ñu nga xamante ni Yàlla moo leen di bindee noonu. Donc genre injustice yooyu, bu fekkee ne dañ ñoo gis nit ñu ko koy teg ci internet bi ay yooni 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 yoon, ñu toog di xoole, loolu gor warul ko mën a nangu. Parce que tey jii warul leen nangu yéen ñi indi fii gor di ko teg fii chaque jour, ñiy wax ci moom, di ko xas, di ko ŋàññi, di xaawi suturaam, ngeen toog màndu ci jàpp seen jàmm. Loolu seen diine sax daf leen koo santul boobu. Seen diine santul leen ñiy jàpp nit di ko néewal doole wala di ko xas wala di ko ŋàññi wala di ko jànni, ngeen toog faslaate seen loxo, ngeen ne seen yoon nekku si. Loolu foofu màndu amul fa, l'islam waxul leen ngeen màndu ci yooyu. Donc ñun ay nit la ñi ngeen xamante ni ñun mënuñoo nangu loolu. Même bu fekkee dañ ciy jëlee, dañ ci ñàkk seen bakkan wala kaso ak nu mu mënti demee, ñun loolu diñ ko seetaan ba ilaa yow mi diini. Man la tànk maa ngi am sama làmmañ, maa ngi am sama doole, maa ngi am sama kàttan, maa ngi nekk góor Yàlla. Nga nekk góoroo, nga nekk jigéenoo, kenn du néewal doole nit sama kanam, c'est impossible, du ma ko nangu sax, barke Alxuraan karim. Donc beneen bu si des mooy immeuble bi, xaw ma mobile bi ñuy wax naan kii waru koo jënd si ay maman Vulgaire joojo, moom xaalisam. Su ko neexee dem ba mbëba sànni ko fa, su ko neexee ñëw jënd kër ñoom maman Vulgaire bi, yoonu kenn nekku ci. Lu ko neex na ko def si xaalisam, war na koo jënd, waru koo jënd, du yéen yéene ko koy wax, xaalisam la. Su ko neexee sax may ko maman Vulgaire gratuit sans mu jël dara si benn bagage si moom. Nekk leen ay nit, kii day jaay, kii di jënd. Kon foofu wax amul fa. Affaire de naafeq rek moo tax ngeen di dugal si affaire yooyu, mais kii day jaay, kii di jënd, fu ko neex lay dem jëndee ji. Noppal leen seen bopp. Quant à maman Vulgaire dem jubóog Maam Ndiaye Savon, diine l'islam lu ñu sant mooy ñaari nit waruñoo xuloo sax lu mat 3 jours te jubóowuñu. Donc pour mu dem jubóo ji ak Maam Ndiaye Savon mën na nekk, mais lu ñuy bañ mooy ni nga xamante ni noonu la ko doon toppee ak jël léppam wéer ko si moom, loolu la ñuy bañ. Ba mu koy teg yenn yi lan la ñuy bañ. Mais jubóo Maam Ndiaye ça va, ça va bien, gëj koo gis, dem seeti ko, ñibbiwaat, dellu si liggéeyam, loolu kenn bañu ko, parce que suñu diine daf ñu ne nit ki warul tongo ak moromu nitam lu mat 3 jours, ab jullit du def loolu. Bañuñu jubu ju ñàkk jubu bi, mais injustice bi la ñuy bañ. Bu mu dem di wéeru si moom wala muy dem si palaasam wala ji ñu koy néewal doole de wala di ko xas wala di ko ŋàññ, loolu moom bés bu si mama delluwaatee comme mu njëkk ba.
Mais laay laay
Non, Yàlla baax na.
Mais laay, situation bi bu doon yow yaa koy dund, di nga juboowaat? Man de ku ma ko def abadan dootu dootoo wax ma wax.
Jubo Ah.
Ah, nañ waxante dëgg.
Mu ngi noonu de. Bu ko neexee na dem juboo ji de.
Bu ñu bu ñu nekk ay hypocrite nag, nañ waxante dëgg.
Mais
Fii juboo mënu fi am. Juboo ban façon juboo la? Loolu mooy lan? Nañu waxante dëgg. Saa yi kii dañ ko def fii léegi ngeen ne nañ juboo nii, ñu fàtte lépp, nañ leen juboo, nañu juboo leen luy loolu.
Alhamdulilah. Man mii mën naa la wax dara. Mama même bu dul suba la, dinañ jàpp loxoom, dinañ ko dugal ci live wala dinañ jàpp loxoom dugal ko ci appel WhatsApp, jiboole ko. Fa lay yam.
Loolu.
Man caraxu li mu wax comprendre naa ko de, te nangul naa ko ko aussi, mais fa lay yam. Juboo.
Awus, loolu moo warul am par principe, loolu warul am par principe laa wax. Loolu warul am par principe nag laa wax de.
Ci bokkul. Alhamdulilah, alhamdulilah. Léegi man moom laay nekk di wax, mais c'est que ñu bëri dañoo jéggul su may waxee.
Principe loolu warul am. Du dëgg.
Xoola, wax da nga koy dégg. Man bañuma mama, c'est que nit ñi, man li nit ñi di wax, man sama yoon nekku ci, man sama xel laay waxee. Man bañuma mama de.
Rek nga bañ.
Waa barki Alxuraanul karim yi, bañuma ko, billaahi bañuma ko. Mais xam lu tax? Dama xam ni dafa naïf.
Dañ ko nax ba yóbbuwaat ko fa. Commencement bi mën na jéem a téye boppam de, mais niñ ko naxee ba yóbbu ko fa, noonu lañ koy naxaatee ba mu dawaat di topp ci ginnaawam. Parce que nit waa xaaral, waa may ma rek, xamul tax xam nga nee naa la dañ jàpp ci loxoom wala dañ def seeni manigaas ba jubóole ko, loolu day am.
Non, du dem.
Parce que xam naa xamul tax yéen da ngeen di wax vie normale, maanaam yow awus vie normale, lii vie réseau la, ñii ci réseau yi lañ nekk. Tey ku la waxoon ni Maam Ndiaye ak Mami Cobra dañ mas a bokkaat live, ñu dem ba ku nekk di wax di kaf di ree di tooñante te gëmuñu ko. Maanaam il faut tamit ñu xam ni jour boobu ñooñu bokk nañ live bi, mais ku nekk li nga doon wax gëmoo ko, ku nekk yéen li ngay wax gëmoo ko, naa fekk lañ doon waxee, parce que ku nekk gëmoo sa moroom, mais teewul yëg nañ ci live, kaf nañ ree. Mais sur fàtt yaa ngi su fàttaliku jour bi Mami Cobra di am jëkkër, maam la maam di live, am ku naan ko maam da ngay dem, nee nañ nga ñëw ci xawma boo tëddee loolu, boo Sénégal boo tëddee loolu ñu lay defal. Jàppale ma.
Laabaan.
Waaw, am ku koy wax, man dama xamul kan la woon, mu naan ko man lu tax ma fay dem, ndax dañ maa yëgal pour wan la yëgaluñ ma ma fay dem. Après mu daan ne Yàlla Yàlla pour wal la ni waaw, foofu laa la bëgg a wax ne ma ne pour wal la ni ñoom mënuñu def.
Voilà, dogguma la, xaama tontu la ci loolu caraxu. Gis nga Mami Cobra ak Mame Ndiaye ni ñu juboowee te laabaan bi ma xam nga Mami Cobra yëkkatiwul téléphone am yëgal ko Mame Ndiaye. Loolu mooy wan ne Mami Cobra dafa bàyyi Mame Ndiaye Savon, mais maslaa rek moo nekk ci diggante bi, parce que bu ñu taxawee ci kanamu écran yi ñu bëgg leen juboole, mami bañ, mami la ñuy jël dóor ko ci kaw sénégalais yi ne bëggul jàmm, seytaane la.
Ah déedéet, wuy ma, même bu fekkee moom invité wu ko ci laabaan bi, moom it ba doomam di anniversaire invité wul mami tamit.
Mais parce que duñu ay xarit, bëggante wuñu.
C'est vice versa rek, vice versa rek. Man seen yi man duma ko mës a gëm sama àdduna. Ànd yi gëw ma ko. Ànd gis nga xarit, xarit du xas moroomam, xarit du weer moroomam, xarit du toroxal moroomam. Gis nga nit bu fekkee yow doo xalaat juboo, xuloo booy xuloog nit, lu xuloo bi metti metti xalaatal juboo dina mës a am. Looloo tax nga war a mën a am looy desal. Mais su fekkee yow si xuloo bi wax nga lépp, yebbeeku nga ba nga set, desalatoo nit ki dara, ba li ngeen doon sekk en intimité sax danga koo wax. Léegi yow kooku boo demee di jubóog moom, ban bët nga ko war a xoolee? Nan ngeen war a mën a gisantee, xoolante si biiri bët? Man foofu loolu laa bëgg a xam, bu ngeen xoolantee si biiri bët lan ngeen di sentir? Mais foofu dëgg amu fa, soit intérêt moo fa am wala ngistal wala dara, mais dëgg amu fa. Man am na kàddu yoo xam ne boo ko génnee sa làmmiñ jëmale ma ko, wala jëf joo xam ne boo ma ko defee, mais abadan bu Yàlla wàccoon sax du ma jubóog yow. Bu Yàlla doon wàcc duñu jubóole, du ma juboo ak yow, parce que affaire bi day am fu muy toll, sa principe maanaam sa ngor moo la ko dul may. Tey jii maman dafa xaacu génnee 5 million doo ci kaw table bi ci laps de temps même pas 15 jours. Léegi yow nga bëgg xaaraat ñu woowaat la juboo, nga yagar yagar yi, lan ngay def? Ban juboo ngay juboo? Yow boo demee juboo sax respecté woo sa jëkkër, sa jëkkër yoonam ci xuloo bi, te pourtant xuloo bi yàq nañ ko ci lu ne, wax nañ ko lu ne.
Billaahi.
Lañ
Alhamdulilah, instant bi xamal la lañ ko bëgg a def, xamal la lañ ko bëgg a def. Buñ ko iree ba mu ñëw pour jubóo bi, dañ ko bëgg dóoraat ci kaw sénégalais, yëkkatiwaat 5 millions yi. Bien vrai que 5 millions yi dem na ba pare, mais dinañ jéem a yëkkatiwaat yeneen 5 millions ci bëtu sénégalais yi, jéem ko koo joxaat. Est-ce que yéen a ngi dégg fi may waxee? Maman ah
Loolu toroxal la. Loolu toroxal la, loolu bu ñu ko defee toroxal nañ ko dëgg.
Exactement, loolu moo tax ñu bëgg koo iriwaat pour jubóo bi. Loolu moo tax ñu ne ko maman bul daanu ci piège bi, bul juboo. Xam nga buñ koy naan bul juboo, bul juboo, day mel ne ñun ay seytaane lañ. Te billaahi man dama ko jàppee ni sama sœur boo xamante ne dama ko bokkal ndey ak baay, parce que gis nga maman dafa teg gàcce Mame Ndiaye ci internet bi, parce que Mame Ndiaye mosul xalaat ci àddunaam kii dina yëkkati 5 millions ci digg internet bi fay ko. Dina jéem a def le tout yónnee ay nit ñu woo maman vulgaire, wala moom ci boppam mu ànd ak délégation tëgg lépp dem kër maman vulgaire defaat ak moom amitié, yóbbuwaat yeneen 5 millions foofu ne ko sama xarit nga, dama la koy joxaat.
Foofu moom foofu awus foofu moom damay ànd ak yow, lu may lay contre yëpp depuis affaire bi léegi, foofu damay ànd ak yow mooy mama Maam Ndiaye 5 millions yu ko mama indil da koo bett. Parce que man xam nga tax ma ne da koo bett, mënuma comprendre nga laajte yow 5 millions yi nga ne xaas bi moo tax muy wax na ko indi. Xaas bu ñëw nga ni xaas bi du duggaat sama kër, lu dugg du génn, lu génn du dugg.
Da ko bett.
Maanaam loolu bett na ko foofu, da ko bett, maanaam gëmul woon ni xaas dina ñëw, parce que mënoo laajte même pas 15 jours Ñu indi la li nga laaj, nga ni non, du ma ko jël, lu dugg du génn, te yow yaa laaj, yaa laajte.
Duma ko laal.
Foofu moom ànd ak yow.
Caraxu xam nga lu tax gëmul woon ne xaalis bi dina génn, daf ko bàyyeeg ay situation, daf ko bàyyeeg problème.
Léegi waa xaaral, xam moo tax li Awus wax nii, li Awus wax nii, dama ci aw xaw a ànd ak mooy bu juboo amee, gars yi dañu réglé waat 5 millions, delloowaat ko maam. Maam nag su laalaatee 5 millions, mooy dinañ ko humilier waat bu gën a bon, ba pare toroxal ko.
Très bien. Instant bi maman dafa dóor 1-0 ba pare, léegi dañ ko bëgg delloo 1-0 yooyu noonu. Pardon. Te bu daanoo tuuti rek dina xalangu ci piège bi, parce que piège bi nga ko ñëkkoon bëgg dóor mooy dóor ko ci kaw sénégalais yi. Ku mel ne Awuski di jug dal ci kawam, ku mel ne Soko jug dal ci kawam, ku mel ne keneen ak keneen, jëlkatu ripaas yi ci internet bi jug dal ci kawam. Mais vu que ñi dal ci kaw maman vulgaire amuñu crédibilité ci bëtu sénégalais yi, moo tax lijjantiwuñu leen. Dañ leen jàppee ni ay nit ñu torox, ay meer yu lax, ay baadoo la ñoo xamante ne xaalis dong moo leen di wax loo. Da ngeen teg bët bëgg Maam Ndiaye jox leen benn sagaru 1 million wala 2 millions ngeen fay ci seen bor. Loolu ngeen tegoon seen bët, moo tax ngeen doon dal ci kaw mama. Waaye mama xam ngeen ne defu leen dara, xam ngeen ne mama defu leen dara. Ñii nekk fële dañoo bëgg Maam Ndiaye jël as tuut jox leen ndax amatuñu liggéey. Ñeneen ñi dañoo bëggoon Maam Ndiaye jox leen 2 millions ñu fay seen boru natt yi ñu amoon Sénégal. Waaye bu ñu waxalee Yàlla rek xam ne mama defu leen dara. Man duma jug gis injustice bi ñuy teg mama, may dal ci kaw mama ngir bëgg mama Maam Ndiaye sax moo jox ma dara. Moom Maam Ndiaye dafa ma mën a fay, dafa am sama njëg tubaarikàlla. Loolu duma ko def. Xaalis jaralu ma yenni di mama. Ñun ñëpp buñ jugoon dal ci kawam mën na xaru, parce que loolu day metti ci moom. Mais au moins mu gis benn nit, ñaari nit jug jàppale ko, loolu mun na ko joxaat courage.
Mais c'est ça. C'est ça, lii moo tax nit ñi dugg ci, mais nit ñi dugguñu ci ndax bañ benn nit, ciblé benn nit, di guerre benn nit, du loolu. Dañ ci dugg parce que dañ xam ne kii bu ñu jugul du baax. Yéen gis ngeen ci guddi gi ni mu def ci live bu Californie, loolu noonu bu amul, bu xëyul woon am soutien sénégalais, mais saa waay day heure bi faatu na.
Wallaahi.
Léegi nag ñun gàcc ñun liñ ñu doon xeex dafa bëri, mais xeexuñu pour, c'est que sénégalais ñoo am benn problème. Booy xeex injustice, ñu ne la déedéet, da nga bañ nit ki, du dëgg, xeexoo injustice, diw nga bañ. Man ñaata yoon laa jot ay message, da nga bañ maam moo tax ngay jàppale mama. Ñaata yoon des fois ma wax si jooju, ñu ne ma fii nga far. Te tey wax naa li ma xalaat ci jooju, ñu ne ma déedéet, damaa retourner ma veste. Mais nañ waxante dëgg. En fait ñun daal ñun amuñu mukk mukk suñu xalaatu bopp daal duñ ko wax. Ñoom li leen neex ngay wax, boo ko waxul ñu dal sa kaw. Nañ waxante dëgg nag.
Kii nee na j'espère que demain du dem tribunal. Mama, ñun conseil la ñu mën ci moom, comme ni ma ko waxee ci sama vidéo bi, ñun conseil la ñu mën ci moom. Dem leen yéen ñëpp ngeen seetaan sama dernière vidéo bi ma dugal. Ñun conseil la ñu sekk ak maman vulgaire. Yéen a ngi dégg, conseil dong lañ sekk ak moom en tant que frère ak sœur. Ne ko mama, ñii dañ laa bëgg teg dil. 5 millions yi la ñuy wër buntu bu ñuy utaatee yeneen 5 millions pour delloo leen ko. Est-ce que yéen a ngi comprendre loolu? Buñ ko nangu. Te gëm naa ne maman vulgaire jëkkëram dina ko encadrer encadrement boo xamante ne du jël beneen tànk gauche bii di fekk ci droite bi naan day dem tribunal. Ndax boo fa demee ñu war a tëj yaayam dañ koy tëj, boo fa demee ñu war a libérer yaayam dañ koy libérer. Procureur lijjantiwu la. Boo defoon yow, boo wàccoon yoon, boo daanu woon ci liñ la buggaloon, danga koy fekk ji. Donc sama gars yi,
Léegi awul dañu ne maman day dem suba wala?
noo du dem de. Man maa ngi dem reeri sama gars yi, yéen a ma gën a xam. Ñu def noonu ci kanam dinaa taalaat incha allah. Kontaan naa.
D'accord.
Waaw, baax na Awus.
Ok caraxu léegi-léegi lay merci karma ba si kanam.
Naaru ci kanam.
Gars yi, yéen ñi doon tapoter di partager, kontaan naa si yéen torop torop torop. Gis naa ne ay nitu dëgg ngeen te bëggoo leen yéen tamit injustice. Kontaan naa si yéen torop, sama xol sedd na. Kontaan naa si tapotage yi.